Xale bi ànd ak moom dem toog ci fee, ñoo ne ko fii gone du place gone. Waaw. Maa génne xale bi. Loolu lañ ko kaas.
Kuy kaas loolu?
Maam moom nag lu tax waaye fee du gone. Kenn ku ne am nga doom, bu fekkoon ku ñëw indi si doom teg ko fa, kon sotti.
Maa ko yëgul waaye
Waaw.
Loolu na rafet, nga xam ne lii organisation.
Bal leen rek. Yooyee. Yooyu jaroo, bal leen rek.
Boo waxee dañ naan yaa wax, waaye ñun comme dañuy doon liggéey.
Waaw, ñoo ngi ziar.
Boo ko jëlee moom moo ko jox xam naa dina génn.
Ana jigéen ñi raxas? Xaaral ma jël leen. Waaw, yow moom jëluma la sax. Après, seet am lu ma soxla de, après su ma paree wax la ko. Kara, jaajëf.
Waaw, waaw, waaw. Saa su nekk nag nii lañ koy jaayee.
Ah, nii rek. Loolu moo baax.
Commencé ba sa fin ba nag.
Ndeysaan, yéen Yàlla gërëm rek. Baay Faal bi.
Mais gis nañ ne mbubb mi sol nii, Sëñ Fallou Seex ko ko jox.
Ah, loolu de kéemaan la woon.
Ba léegi.
Waa leen góor. Kara, ñëwal fii, kii wéet na fii de. Ki nekk fii ci gannaaw fii. Après fulkul mashun, gaa yaa ngi ci barab bi di nettoyer waat ngir beesalaat barab bi, di xaar incha Allah, ñaan Yàlla fekkee suba man ko taxawee comme ni ñu ko taxawee woon tey, incha Allah. Soxna yi nekk noonu di raxas kaas yeeg la ca aju, jekk jekkalaat, incha Allah.
Yow loo bëgg nga ne yow?
Dinaa la ko wax. Daa mel ne am nga ko de, gis naa ko démb de. Su ma la ko laajee, fexeel ba jox ma ko rek. Ah, gaa yi ma sonal, neew naa ñoo jël leen yéen ñii bale, ñii bale, ñii raxas. Te ki ma ko wax gisuma ko boobu léegi. Commentaire naa, wax naa loolu di. Jël naa léegi 7 minutes. Jël naa ñëpp. Jël naa soxna yi, raxaskati kaas yi mooy soxna yi. Taarakalla. Pour waaw, pour yeesalaat barab bi ngir waajal suba, incha Allah rabbi, mu gën a jekk.
Guddewut de.
Góor ñaa ngi noonu. Taarakalla, waaw.
Fulk bi pare na, fu ne nii ci nettoyé bi, ñu koy defar.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool. Équipe bi nga xam ne daal ñoo ne ci mbaar mi.
Ndeysaan.
Seen taxawaay moom yëpp rafetlu nañ ko, ndax lépp loo xam ne war na ci lépp ñu koy def, te loolu nag wax dëgg Yàlla tawfeex la. Bu paree dinañ ménage, raxas, bale ba mu set, ñu defar mbaar mi ba nga xam ne nii ku ñëw dana mucc ayib. Kilifa gu ñëw dana am fu ñu lay toogloo, jàng xasida, jàngkati xasida yi am na fu ñuy toog. Ñi nga xam ne ni suñu gan lañ, kenn ku ci ne ñëw nañu, wax dëgg Yàlla ñëpp xewlu nañu. Xewal gi nag lépp man na.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg macha Allah.
Am na solo.
Xanaa di sant rek Cissé mi nga xam ne wax dëgg mi ngi jàppandalal àdduna bi yëpp, kenn ku ñu ne dañu mën a seetaan, te wax dëgg Yàlla lépp ak jàppandalam la. Loolu moom sant nañ ci bu baax, gërëm nañ ci bu baax.
Yéen Amiin amiin, macha Allah.
Yal na Yàlla taxaw leen bu baax.
Ibou Ndaw, borom Daaru Saalihin Mbay.